Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Nes tuut ñi di kër gi ci bopp xibaar yi. Bokk na ci li gën a fës ci xibaar yi, añ yi nga xam ne soxna Ndeye Fatou Sall dina koy def, séddale ko foofee ca Louga. Gannaaw loolu itam, ONG Al Khayriya demoon na fële ca Saint-Louis, doon fa yóbbu ay téere Alquran fële ca ab daara bu fa nekk. Nes tuut ñu yaatal leen xibaar yi. Asalaamaaleykum mbokku téléspectateurs yi, ñuy yeesalaat suñu nuyoo jëmale ci yéen, di am mbégte bu baax ci li ngeen di seetaan seen télévision Chabiba TV, waaye tamit di am contentement ci li ngeen di suivre seen émission les 10 minutes d'Al Khayriya. Comme ni ma leen ko waxee woon ci njëlbeenu xibaar yi, bokk na ci liggéey ONG Al Khayriya di joxe ay añ jëmale ko ci doomi aadama yi. Naka noonee nag, bile yoon ña nga demoon fële ca Louga seeti soxna si nga xam ne moo fa teewal ONG Al Khayriya, di soxna Ndeye Fatou Sall. Moom mee nag, jeudi bu jot dina togg ay añ yu baax, daal di koy séddale lu tolloog 10 famille, wala mu yóbbu ko ci ab daara. Ñu teewlu élément bi.
Asalaamaaleykum waa Al Khayriya social. Tey nag ñoo ngi fii ci Louga, ci Al Khayriya bu Louga, di waxe ci kàddu soxna Ndeye Fatou Sall. Ñu amoon fi benn sarax boo xam ne nag dañuy ñaanal Umu Sabi mi ko joxe, Yàlla yokk ko. Sarax bi nag vermicelle la ak ganaar, moom lañ togg def ko 10 ndab. Ndab bu ci ne nag juróom benn nit mën na cee lekk. Ñu séddale ko ci 10 famille. 10 famille yooyu nag, li gën a neex ci sarax bi mooy dañoo seet ñi ko yelloo, ñu jox leen ko. Kon nag ñoo ngi ñaanal ay Al Khayriya social bi, ndax nag nii lañ ko defee woon ci Korité, ci Tamxarit bi nga xam ne moom lañu génn, joxe ay yàpp, joxe ay ndugg ak cere, lépp lu ci aju daal joxe woon nañ ko. Di ñaanal soxna Alimatu Sall, Yàlla kàttanal ko, di ñaanal sëñ Abdou Fatah Sall, waaye di ñaanal soxna Ndeye Fatou Sall mi nga xam ne moom féete ci Louga di liggéey liggéey bu rafet. Ñu ñaanal Al Khayriya social, Yàlla na leen Yàlla yokku, te lu man ren Yàlla nañ mën déwén lu ko raw. Wax dëgg fa Yàlla, nii muy doxe ci Louga moom, wax dëgg Yàlla sant nañ ci, ndax mburu mi yépp mi ngi ñëw. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax.
Yéena ko gis noonu, mu nekk liggéey bu am solo soxna Ndeye Fatou Sall di ko amal foofee ca Louga. Gannaaw Louga, ñuy dem ak yéen fële ca Saint-Louis. Bile yoon nag dellu ci wàllum jàng ak jàngale, ndaxte ONG Al Khayriya demoon na ca ab daara, doon fa joxe li nga xam ne moo di ay kaamilu Alquran ngir jàppale ko borom daara ba. Kii di sëriñ ba nag di Abdourahmane Diop wane na mbégteem bu baax ci jëf ju ni mel. Ñu teewlu élément bi.
Asalaamaaleykum waa ONG Al Khayriya social, man la Ismaïla Camara. Maa ngi ñëwoon tey doon indi ndimbal li nga xamee ni que soxna Alimatu Sall moo koy joxe jaarale ko si ONG Al Khayriya social. Mu doon ay kaamil ñu indiwoon si sëriñ Abdourahmane Diop, mooy sëriñ bi nekk fii nii. Waaw, mu doon ay kaamil ak xaaju Ahma ak xaaju Sameha, xaaju Yaasin ak ay kaamil entier. Waaw, ONG moo ko jox sëñ bi, bu ko sëñ bi moo ko loolu la yittee woon. Waaw, dama ñu fi laajte ñu teewul loo xam ne yi la yittee woon, ñu dem jëndi ko indi ko, moo nekk nii. Waaw, léegi ñu wax ñu ñaan jox kàddu.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ONG bi yëpp, tàmbalee ko ci ki leen fi teewal mooy Ismaïla Camara. Bu ñu ko nuyoo, nuyu nañu ñi mu àndal liggéey bi yëpp. Bu teewee teeweel na leen ñoom ñëpp, waaye nag beral nuyoo ki nga xamante ni moo nekk ci kaw, nga xamante ni ci ndigalam la ñuy demee, ñoom ñëpp ñu koy jàppale ci liggéey bi nga xam ne dafa dem ci wàllu social. Kon nag bu ñu nuyoowee équipe am ñëpp, moom danañ ko beral nuyoo boo xamante ni nuyu boppam la, ndax liggéey bu rafet bi muy def. Di leen gërëm, di leen sant, waaye li gën a am solo mooy di leen ñaanal Yàlla, ndaxte daara Alquran lépp lu fi waay mën a def, donte sax ak basang la bu mu jënd, ndongo yi di ci mën a toog, liggéey la boo xamante ni liggéey gënu ko rëy. Rawatina nag ñu indi fi ay kaamilu Alquran, ay téere nga xamante ni xale yi dañ ci am aajo lool, te ñëpp xam nañu Alquran kàddu Yàlla la. Kon képp koo xamante ni jël na kaamilu Alquran wala jukki Alquran def ko ci Alquran, Moom soxna si ak ñi koy jàppale ñëpp, ndongo yi fi nekk, ndax heure bii sax daa fekk ni doole bi yëpp wàcc nañu, ndax situation bi moo ko waral, ndax feebar bi, ndax léegi balaa bu 15 heures jotee rek dañuy wàcce ndongo yëpp. Waaye place boo am 1000 taalibe ak lu teg, bu ñu leen indile ay téere alquran jox leen ko, ak lim bi ni mu mën a toll, loolu liggéey gënu koo kawe, liggéey gënu ko féete kaw. Ndax yonent bi moo def garantie boobu la, képp koo xamante ni jël na dërëmam def ko ci néegu Yàlla, wala ay kaamil yi ñuy jàng mu def ko fa, lépp lu fa taalibe yi mën a jàng wala ñu julli ko fa, bu ñuy dund ak bu ñu faatoo yëpp, seeni tiyaaba daf leen di fekk si ba ci seen bàmmeel. Kon liggéey gënu koo rëy. Kon amuñu lu gën a rëy ñaanal leen Yàlla. Ñu ngi leen di ñaanal suñu Borom jàppale leen ba ONG bi dem ba liggéey yi ñuy liggéey, suñu Borom yokk seeni mën-mën.
Amiin, amiin.
Ba lu ñuy def ci benn at, Yàlla suñu Borom dimbali leen ko ñu mën ko def ci benn weer. Ndax Yàlla mën na ko.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla gën yokk seen kattan ak seen doole.
Amiin, amiin.
Ba nit ñi yaakaar bi ñu am ci ñoom, suñu Borom gën leen kattanal.
Amiin.
Ba yaakaar nit ñooñee ñu mën a def lu ci ëpp, doonte kenn mënul matal lépp ku dul Yàlla.
Amiin.
Bu ko defee tamit, gannaaw gërëm gi ak sant bi ak ñaan gi, di leen fàttali ndax bërëb bi ni mu mel, dana aajowoo nañu ay bâche, ndax nawet bi mi ngi ñëw. Ndax gis nga ay wiir lañ fi def nii. Waaw, bu ko defee wiir yi, daanaka bu tàngee wala bu garajee mën na kii. Dañuy aajowoo ay bâche yoo xamante ni buñ ko fi defee, bu demee bay taw, dana mën a tax xale yi duñu ñibbi, danañ leen fi mën a téye nu jàng. Waaye tamit ak ay basang yoo xamante ni danañ ko lal fii, incha Allah, bu ñu ci mënee jàppale tamit, ñu ngi leen kay jooytu. Te Yàlla na suñu Borom may leen ci lu gaaw a gaaw, ba yaakaar googu ni ñu ko bëggee ñun, Yàlla may leen ba ñu mottali ko ci ñun. Yàlla mën na ko. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen bàyyi ak Yàlla. Yal na Yàlla fay leen boppam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Liggéey bu rafet bi muy def, di leen gërëm, di leen sant. Waaye li gën a am solo mooy di leen ñaanal Yàlla, ndaxte daara alquran, lépp lu fi waay mën a def, donte sax ak basang la bu mu jënd, ndongo yi di ci mën a toog, liggéey la boo xamante ni liggéey gënu ko rëy. Rawatina nag ñu indi fi ay kaamilu alquran, ay téere nga xamante ni xale yi dañ ci am aajo lool. Te ñëpp xam nañu alquran kàddu Yàlla la. Kon képp koo xamante ni jël na kaamilu alquran wala jukki alquran def ko ci alquran, moom soxna si ak ñi koy jàppale ñëpp, ndongo yi fi nekk, ndax heure bii sax daa fekk ni doole bi yëpp wàcc nañu, ndax situation bi moo ko waral, ndax feebar bi, ndax léegi balaa bu 15 heures jotee rek dañuy wàcce ndongo yëpp. Waaye place boo am 1000 taalibe ak lu teg, bu ñu leen indile ay téere alquran jox leen ko, ak lim bi ni mu mën a toll, loolu liggéey gënu koo kawe, liggéey gënu ko féete kaw. Ndax yonent bi moo def garantie boobu la, képp koo xamante ni jël na dërëmam def ko ci néegu Yàlla, wala ay kaamil yi ñuy jàng mu def ko fa, lépp lu fa taalibe yi mën a jàng wala ñu julli ko fa, bu ñuy dund ak bu ñu faatoo yëpp, seeni tiyaaba daf leen di fekk si ba ci seen bàmmeel. Kon liggéey gënu koo rëy. Kon amuñu lu gën a rëy ñaanal leen Yàlla. Ñu ngi leen di ñaanal suñu Borom jàppale leen ba ONG bi dem ba liggéey yi ñuy liggéey, suñu Borom yokk seeni mën-mën.
Amiin, amiin.
Ba lu ñuy def ci benn at, Yàlla suñu Borom dimbali leen ko ñu mën ko def ci benn weer. Ndax Yàlla mën na ko.
Amiin, amiin.
Yal na Yàlla gën yokk seen kattan ak seen doole.
Amiin, amiin.
Ba nit ñi yaakaar bi ñu am ci ñoom, suñu Borom gën leen kattanal.
Amiin.
Ba yaakaar nit ñooñee ñu mën a def lu ci ëpp, doonte kenn mënul matal lépp ku dul Yàlla.
Amiin.
Bu ko defee tamit, gannaaw gërëm gi ak sant bi ak ñaan gi, di leen fàttali ndax bërëb bi ni mu mel, dana aajowoo nañu ay bâche, ndax nawet bi mi ngi ñëw. Ndax gis nga ay wiir lañ fi def nii. Waaw, bu ko defee wiir yi, daanaka bu tàngee wala bu garajee mën na kii. Dañuy aajowoo ay bâche yoo xamante ni buñ ko fi defee, bu demee bay taw, dana mën a tax xale yi duñu ñibbi, danañ leen fi mën a téye nu jàng. Waaye tamit ak ay basang yoo xamante ni danañ ko lal fii, incha Allah, bu ñu ci mënee jàppale tamit, ñu ngi leen kay jooytu. Te Yàlla na suñu Borom may leen ci lu gaaw a gaaw, ba yaakaar googu ni ñu ko bëggee ñun, Yàlla may leen ba ñu mottali ko ci ñun.
Yàlla mën na ko. Kon ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen bàyyi ak Yàlla. Yal na Yàlla fay leen boppam. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Yéen a ko gis noonu, mu nekk liggéey bu am solo dellu ci wàllu diine, jóge ci ONG Al Khayriya. Lu ne mel nag du ne guleen, lépp luy ndimbal soxal na leen trop. Mbokk yi, li ma fi ruuse woon ci xibaar jóge ci ONG Al Khayriya, ngeen àndoon ci présentation bi ak kii di Khady Koubra Ndiaye. Ñu leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen yoon, incha Allah.